Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek.
Ay day da laa àdduna daal nekk dara yomb, lépp a metti.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa mel na mbe.
Ça va ma chérie?
Ci loo nekk?
Ci loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm. Ma jaral na ba ñaata?
Dafa ma pain bu mag rek.
Pain bu mag.
Génne dafa neex.
Waaw waaw, toogal. Yaay sama premier client nag.
Léppay dox.
Da nga fexe mën a dox de.
Yii day
Yaa ma léegi xaas ba xaas jaay ka dañ koy leen
Ah, am na ñoo xam ne bu la jegee xaas da ngay um.
Ah déet.
Man du ma um kenn.
Ah yow
Ah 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 ah.
Naam torop.
Mu laay bañ de.
Du ma ngaam.
Waaw, da nga Ah, yaa tontu lool.
Mais man ku ma jaay nga jar. Waaw.
Yaa tontu lool.
Mu daal laay bañ tee.
Eh waay yow sam.
Xaas jaaykat nag moom.
Yow fan nga dëkk ci koñ bi nii? Xàmmee ma la fi de.
Per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek.
Yow danga maa xam.
Xam ma la.
Déjà léegi ne nga xàmme woo ma.
Xàmme
Pare naan ma ko xaalis boo joxee mu um.
Déedéet, waxoo loolu. Dama ne am na ñoo xam ne bu dama doon waxtaan.
Kii moom moo dàq say client de.
Dàq say client.
Kii ku sob la.
Waaye kii dangiiral na nag. Non non, kii dafa dangiiral, dama lay wax rek dafa dangiiral. Yow li ma wax lan moo aay? Dama ne la am na ñoo xam dama doon waxtaan rek pour ubbi débat, ne la am na ñoo xam ne buñ la joxee, am na ñoo xam ne buñ la joxee doo jaay doo Yow
Yow mii sa xol neexul. Te nga am génn ci man. Balaa ma lay kat fii ci
buntu bi yooyu nga sol. Ah, rouge boobu nga yor, xam nga ne xaalis boo ci def koo ko jox mu delloo ko.
Xam nga yow da nga bëgg a dàq sama client yi.
Lan laa ko dàqee? Yow kii may wax dëgg ma sibi ostiwaat.
Kii de.
Da nga bëgg a dàq sama client.
Déedéet.
Baax.
Yow may wax rek muy.
Koo la réglé yemal ci kayit ñu roof la ci kayit.
Du ko def.
Baax na. Baax sama client yi.
Yow de bàyyi naa ñëwee nga may tuutal, war maa yëkkati di ma tuutal si kanamam.
Yow tam xanaa xamoo le client c'est le roi.
Waaw waaw, c'est le roi. Waaye jaaykat du roi moom.
Jaaykat du roi, client mooy roi. Génn ci nga nekk.
Waaye bu ma tontu.
Waaw kay.
Tontu ma ak yow amul ma sekk yow, xaw ma la xamaa nu ma la.
Jaaykat du roi de.
Man boo jaay kooba maa la gën a doon baraajoo.
Yow man seetlu naa.
Waaw, dama lay wax rek, maa la gën a doon pangala.
Ma la gisee.
Waaw kay, dama lay wax.
Ni nga woowee bët laa xam.
Yaa ma gën a wóor ba tanga yamale say wax nag, dégg nga, maa la gën a pangalang.
Yow mii.
Man léegi damay dem léegi rocc jam léegi léegi, amul koor amul dara.
Eh.
Tàppet looy daw.
Du bàyyi sama client bi.
Bàyyi naa ko comme yow su may wax di wax dëgg ak dëgg.
Moo la ñuy def lii dafa ma ko emporté ma yóbbu ko.
Waaw kay ne jugal nga dem.
Parce que kii moom mënu ma lekk ci kanam.
Ma ne jugal nga dem mooy yow.
Vraiment vraiment vraiment.
Xam naa yow boo war a daw.
Man
Ñooy
ay man de boo duggee ci man di nga xam ne maa la gën a sadi. Kii yëppaatewul yow. Kii dafa ëppal waay. Ah, gisoo kii génn fii. Yow salaamaaleykum, man lu tax gars yi sadik xale yi sadik nanu wow bët nanga man leen gis de, man leen gis.
Yow gis nga kii ni mu toll. Waaw ba ci la.
Ay kii de mënalu ma dara.
Yow yaa Dama ne la yow yaa sadik, ndax yow ku ñëw nga dugg ko ni si biir yow mënoo soppeeku te nga tey te nga dal te xoolal.
Merci Maada, merci.
Kii il est temps nga génne ko place bi parce que kii defaru la dalay yàqal.
Dëgg la.
Yow Xam nga lan la bonbon.
Dëgg la. Dëgg la.
Dama bëgg nga déglu ma. Say rose yi nga sol, say wax nag ma ci génne, yaa ngi may dégg bokk musu aw mag yow benn problème. Saa yooyu ñëw fi suñuy wax tuuti la dialogue, lu nu munti wax lu gàtt la ñuy wax. Man a yow si su may wax sama wax ak sama patron génn si boo leen di wax yéen ñaar yéen a xaritoo, mais génnal samay wax. Te nag gis nga amul ay mag amul dara, man am loo xam ne boo ma ko defee ma def la ko ba mu saf.
Dama ne meen ndambe.
Lambe.
Gis nga kii place bi daf fi dañ ci nii wala ci naan, ndax gis nga man ak yow mii benn lan, duñu ñaar, kenn lan. Te du ma seetaan dara loo xamante ne luy dal sa kaw la lu lay gaañ, ma toog di seetaan day mel na complice laa wala dama la koy yéene.
Dëgg la kay.
Loolu duma ko seetaan. Kii day dindeeku ci place bi ndax xale bii wuyu na, bandi na, saay saay na, am na fit, coupable na, capable na te criminel la.
Yaa ma gën a wuyu, yaa ma gën a Coupable, yaa ma gën a capable, yaa ma gën a doo gis nga kii xam nga lu mu bëgg. Yow xam nga la mag bu jeexal takk nga nga ne da ngay ñëw pour jël sa place, loolu mënta nekk. Fii xale bu ndaw fii liggéey li la Paa Café waxoon looloo am fii, doo fi liggéey tey, doo fi liggéey ëllëg.
Xale bu la gën a ndaw laa fi indi.
Fii xale bu kan nga fi indi?
Mais Ndambe.
Man ku ma gën a ndaw.
Marie Cissé laa la naroon indil mu liggéeyal, waaye xam naa ni Marie Cissé mënul engagé kii. Am na sama doom joo xamante ni sama doomu càmmiñ léegi mu ñëw, jox naa ko rendez-vous fii ci place bi. Xale bu mën a liggéey, bu téye làmminam, bu teey, bu dal, bu réglé.
Du fi dugg fii, place bi dafa fees te saturé. Yow xamoo sa bopp yow.
Yow am sa place wala ma.
Waaw ba ci la.
Waaye ma ngay dem, yow woowoo ma di. Wër naa ko yaay Baal ma de.
Toogal toogal. Moo tax yàlla Kii laa indi moo fi liggéey.
Damaa tardé, damaa tardé. Maa fi liggéey.
Sama Doomu càmmiñ la.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi fi?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka yi tey? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka xale yi?
Ñu ngi fi.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi fi.
An sa yaay?
Mi ngi fi.
An seen waa kër?
Ñu ngi fi.
An sa nijaay? Yéen a ngi ci jàmm?
Yow looy
Aarikàlla. Ça va soxna si? Soxna si, yow laay nuyu.
Ça va.
Ça va bien.
Bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Yow leen indi nga liggéey fii.
Bien, maa fi liggéey.
Waaw, fii yow Fii liggéeyoo fi, maa fi liggéey.
Maa fi liggéey.
Ma ne
Ana kii bi, omo bi?
Yow ban omo? Dama ne fii liggéeyoo fi, maa fi liggéey. Yow xam nga sa bopp yow. Mais yow ça va, sa ndey an sa baay, yow xam nga ne ku la gis xam ne da nga toog toog. Fii maa fi liggéey, kii maa topp ci moom. Place amatu fi.
Eh, place bi kan moo ko moom?
Yow.
Yow.
Kan mooy décider ku fi liggéey ak ku fi liggéey?
Yow.
Ñun ñaar.
Ñun ñaar wala?
Yow.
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 Léegi da ngay bañ ko la remplacer. Te léegi nga dàq sama client léegi nii.
Yaay décidé de.
Sama client léegi nga ko dàq fii nii, nga dàq sama client.
Yaay décidé de.
Yow xam nga da nga exagéré.
Yow dama doon expliquer.
Non, non, déglu ma.
Bu reetaan de. Eh, bu reetaan de, bu
Soxna si baal pour man moom fii.
Mooy yow. Mooy wuy sama ndey.
Yaakaar ni yow yaa moom fii, kon yow moom fii.
Ba yow, eh, ça va, lan la, eh? Man ñun, eh. Yow kii ngay jël, kii nga may remplacer. Jëlal.
Yow yaa moom fii.
Jëlal. Mel na ba barki yonent bi, gis nga kii boo ko jëlee da lay yëy. Yaa ngi gis ay ŋaamu kii ak reetaanu, xeetu reetaanu bi. Xool nga ñii, xool nga famille bii.
Jox ma omo bi, jox ma omo.
Eh, eh, ban omo?
Ana paan yi ak ndox mi yëpp ñu ngi fii.
Xaar, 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 ndabi set na. Ndabi set na, ndabi set na, raxas nañ.
Waaye yow mel na bi da ngay
Kaay, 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 kaay. Laa ilaha illallah.
Dalal, eh, dalal.
Damaa mën liggéey. Damay raxas bool ba mu set. Weñ yeeg yëpp dama koy dindi. Xoolal fii nu mu oote yëpp laay bomb.
Fii dafa set.
Sa xol dina set.
Dama ko bomb ba mu set.
Yow du
fii dara oosu fi. Fii dañ ko bomb ba mu set, raxas ko ba mu set. Te bu reeree, eh, bu waaye kii doo arrêté reetaan.
Sa bagage te dem.
Demuma. Dama demul, mel na me waxal ak kii. Fii man maa fi liggéeyul, mel na me waxal ak kii.
Amatoo fi place.
Eh, bàyyi lii, eh, bàyyi lii, bàyyi lii, bàyyi lii. Yow kii doppul peinture la wala lan la? Mel na me doo wax yow, nga noppi.
Même na be wax
Kaay ma expliqué la.
Waaw kay, expliqué ko.
Ma expliqué na.
Waaw, nga ne ko fees na, place bi jël nañ ko, maa fi nekk, maa géré. Yow lan nga doy ab place? Naa woo Paa Café, xaw ma ban programme la def.
Yow jànk nga woon ne dañ laa jëloon.
Ma ne dama ne la, man dama jànk de, assistant laa. Yow la ñuy jël mindaan, mais man assistant laa.
Assistant yaa ngi hôpital.
Ma ne assistant.
Assistant yaa ngi
Waaw, bu ma tontu lool de, bu ma tontu lool, dégg nga? Bu ma tontu lool. Ban ventilo yi, waaye kii lan la yow? Kii dafa dof. Kii satul de, dafa dof.
Liggéeykat la. Liggéeykat la fii boobu.
Waa léegi mel na bi dama doon wax nii ñu génn place bi.
Xaar, xaar, xaar.
Ah, client yi di ñëw.
Kaay, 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 kaay ma wala Ndambe.
Ndambe ja.
Ñëwal, dugal.
Waaw, mel na bi lan nga may def nii yow tamit?
Dama ne guerre day sax mondial.
Xoolal.
Seytaane nga, naa fekk nga rambaaj nga.
Du ngeen ma may ma
Nga mel ni caravane la sorcière nii.
Kii day expliqué.
Xoolal fii la sauce bi nekk, gis nga nii. Lii mooy sauce bi. Yaa ngi dégg. Ndambe boo déggee.
Meer na ma ne li ma déggee da ngaa saf waaye nekk da ngaa saf la de.
Yow lan nga ci xam? Lan nga dégg lim lay wax, da ngaa safle, war na la wax loolu, da ngaa safle la wax.
Du sa yoon. Yow la waxal wala man la waxal? Léegi la mos sa yoon. Xoolal ndambe, ndambe jaa nekk nii. Yaa ngi may dégg. Ndambe ji da nga koy baxal à part. Def sauce bi à part. Yaa ngi dégg. Nen yi après nga baxal ko à part. Dégg nga? Yaa ngi may comprendre.
Su ma baxalee ñebe bi comme nii.
Waaw, à part.
Comme ni mu rafetee nii.
Waaw.
Maa ko defar de, ni mu rafetee nii, man mii maa ko
Sauce bi diwlin ji nekk nii ci kaw.
Sauce bi nag diwlin ji
Damay togg sauce ba pare tibb diwlin ji def ko ci kaw.
Merci. Ndekete mën nga.
Mooy yow dégg nga ko dafay togg ba pare jël diwlin bi sotti ci kaw togg, man duma ko toggee noonu, dama koy baaral diwlin bi tëmb.
Ku nekk ak sa toggin. Togginam noonu la, baal togg jàmm.
Waaye yow da nga koo jël bàyyi.
Waaw, jël naa.
Dara lu baax.
Waaw, léegi man Waaw, léegi
Poussé ma yëpp kii dama ko raxas.
Waaw kay.
Ndab bi raxas naa ko ba pare.
Ndab bi raxas Waaw, set na.
Ah, set.
Léegi xoolal, li ci lii ngay jublu, dégg nga? Mën ngaa taxaw ni en attendant.
Waaw.
Toogaay bi daa xaw a metti ci man, remplacer ma tuuti. Kuy jënd.
Waaw, bàyyi ma ma bàyyi ma Bàyyi ma.
nga defaral ko, mu def. Mosoo taxaw. Toog nga jàppoo.
Ndambe jaa ngi, ndambe jaa ngi, ndambe.
Waaw kay. Waaw kay. Waaw kay. Waaw kay. Waaye maa de kii kan la?
Mooy liggéeykat.
Waaw, waaw.
Xanaa yow doo live, live. Dañuy jaay
Eh, kenn live fi, fii kenn live fi.
Doo live.
Moo xew. Ñu live.
Am nga live?
Am naa Moo xew.
Live fan? Bu tax nga waaye taalal, taalal ñu live.
Ñu live.
Ñu ko jaay ko ci live bi.
Ak sama téléphone.
Jaay ko ci Facebook bi. Ñu jaay ko foofu yëpp.
Mënoo, kii a mën.
Jaay ko foofu yëpp.
Kii a mën.
Ay wa ndambe, ndambe ji ñu baxal ànd ak mayonnaise ak tuuti sauce. Ay wa ndambe, ay wa ndambe. Xool leen ndambe ji, xool leen ndambe ji. Laay laay laa.
Yow kii ma ay wan yow tëjee sa làmmiñ bu rëy bi.
Kii nag moo mën nag.
Waa léegi déglu leen ma, bu leen def nii.
Man liggéeykat laa, civilisé naa, kii raffiné wul. Dañu waxante dëgg mel na bàyyi ma dinaa réglé léegi. Mën na jël ndabe di ko raxas, man may jaay.
Waaye yow kii indi ma système. Dama ne la.
Wuy yaay, wuy yaay, wuy yaay, ma wuy sama ndey, ma ngay lekk na looy loo xay la na.
Looy def nii yow? Looy def nii? Ah yow. Eh xool, ñàppal sax ñàpp ñàpp.
Ne ko koori ren gi ci meer Ndambe.